Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Xaaj Babacar, delloo naa la nuyu ak ziar.
Jërëjëf oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Xaaj Babacar, yóbbal bi tey jii dafay ñëw rek ci koo xam ne bañ nga ku la wàll benn xeetu jàngoro. Nga bañ ku la ko wàll ak jàngoro ba lu mu jàngoro jàngoro. Nga gis ku ko am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jàngaleem nga wax baat yi, sunu boroom dina la musal ba jàngoro jooju du la dal. Te mooy boo gisee ku yor jàngoro, nga wax: "Alhamdulillahi allazi aafaani mimma btalaaka bihi, alhamdulillahi alladi aafaani mimma btalaaka bihi." Nga teg ca: "Wa faddalani ala kasiirin mimman xalaqa tafdilan, wa faddalani ala kathirin mimman xalaqa tafdilan." Lii ku gis ko feebar wax ko, Yàlla musal na la ci jàngoroom jooju ak jàngoro bu mu mën a doon, Xaaj Babacar.
Oustaz Mor, jaajëf.